Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi wa man wala. Bismillahi wa huwa rahmanu wa huwa rahimun xaada lil amaanu. Alhamdulillahi alal kitaabi mahassa fihi musibil hitaabi. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ñi nga xamante ni yéen a baaxoo ànd ak ñun ci page Lasrar officiel. Ñoo ngi leen di nuyuwaat lu bëree bëri, di leen siyaare, di leen jox seen wàccuwaay, di leen baalu àq, di leen baal àq, di wax ni yan nanu Yàlla boole jéggal. A mbokk yi, di leen wax ni ngeen di abonné boole koog di like, bu ko defee vidéo yi nga mën di ko jot. Tey nag dañ leen a fas yéene andil njariñ lu màgg loo xamante ni lu jëm ci wàllu muslaay, maanaam làmmiñ wu aay ak bët bu aay. Muy muslaay bu doy waar boo xamante ni bu jara def la, bu jara bàyyi xel la, te it nekk na loo xamante ni ku ko def moom dañ ci gis résultat incha allahu taala. Mu nekk lu baax a baax loo xamante lu jara def la, muy li ngeen di jàkkaar lool nii. Nga xam ni ku xam aay yi rek da nga xam li ñu signifié. Lii boo ko bindee nga takk ko, da nga mucc ci làmmiñu aay ak bët bu aay. Muy aaya yi ma lay wax nii: amana rasulu bima unsila ilayhi min rabbihi, ba ca fansurna ala xawmil kafirin. Maanaam aaya bi moom ngay bind. Boo noppee nga teg ci laxat jaakum rasulun min anfusikum hasiisun, ba ci wa huwa rabbul arshil azim, moom itam aaya ji ngay bind. Nga teg ci xul ud'u llaaha aw ud'u rahmaana ayyan maa tad'u, mooy mujjantalu sóoratul Israa yi, moom ngay bind moom itam aaya boobu ba mu jeex. Nga teg ci wa in yakaadu lasina kafaru ba mu jeex moom it benn yoon. Waaye lu ci nekk rek aaya ji ngay bind ba mu jeex incha allah. Bu ko defee nga def ko téere nga takk ko. Kooku moom boo ko defee téere takk ko, da nga mucc ci làmmiñu aay ak bët bu aay incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Di leen wax tamit ngeen di sem, maanaam fay gi moom lool la, laaju ñu leen ci dara, waaye liy fay gi daal mooy ngeen di sem boole koog di abonné. Loolu rek mooy fay gi, mais laaj ñu leen ci dara, dañ ko def rek ngir Yàlla te Yàlla tax. Képp koo xamante tamit bëgg nga ci ay leerlu, mën nga woote ci numéro yooyu nga xam ne moo nekk ci suuf, wala ku bëgg a seetlu say mbir, wala nga bëgg a listixaarlu, loolu lépp dañ koy def incha allahu taala. Baax na, jërë ngeen jëf.